Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Moo ngi jéglu lu fas yéene ñëwaat ak yéen ci 2060. Tolloon ci di leeral mbokk mi doon laaj li yonent bi waxoon ci mujjug jamono, dañuy yëkkati xam-xam, tasaare ak réer mu wuutu xam-xam. Ñu ne ndax bu boobaa jamono ji fi xam-xam toll, waaye xam-xam ba ñuy wax, ku ne gis na ni xam-xam boobu na mu doon produire ay boroomi xam-xam ñu ragal Yàlla, ay nit ñuy jaay joxe seen bakkan ak seen alal ci Yàlla kese. Bu ñu soppeeku fi ñu taxaw duñ fi jóg, Yàlla jaral leen ko ak seen ngor. Ñooñu amatuñu léegi. Pourtant tey jii la téere yi gën a yomb, tey la téere yi gën a yomb, tey jii la jàng gën a yomb. Ndax bu njëkk sunu ñoom maam dangay gis koo xam ni fu mu dëkk ca Kajoor, dégg nañu ni Saalum jaamal am na ko fay jàngale maqamatul xariiri. Waaw, Jolof day fa la ñuy jàngale miraas, mu daal di laxase Kajoor, dem ba am jabar laxas ngir jàngi. Du jóg sa jabar bu la mënee xaar, bu dee diis ci moom nag nga attan koo fase sax. Loolu suñu maam jaaroon na ci. Dem nekk ci daara ja, bu laajee at, bu laajee at ak genn wàll, bu laajee 2 at, ba xam-xam boobu jeex, nga jóge ci daara jooju dem jeneen daara wala nga soog a ñibbisiwaat. Léegi nag da ngay nekk fii ci Sénégal, dëkk Tambacounda, ki nekk ci Ndakaaru di la jàngal téere boo bëgg ba mu jeex te du ngeen gisante, wala nga ne bitim réew mu nekk Sénégal, wala Sénégal mu ne bitim réew di la jàngal. Loolu yéen xam ngeen ko. Kon tey la jàng gën a yomb, tey la téere gën a yomb. Sëriñ Samba rahimahullahu, bi ma ko tàmbalee di diglu ba léeg-léeg mu tudd téere boo xam ne damay daal di dugg biir Ndakaaru ci maktab yi, Hilaal ak Haasim ak maktab yu jëkk yooyu, jënd téere boobu. Léeg-léeg nga dem ci téere boo xam ne nag moom lay cher, amul njëgam wala amul Sénégal. Téere yooyu tey jamono yooyu bu ñu nee téere bi mi ngi jar 150 000, day cher ci yow lool. Léegi téere boobu mën nga ko am ak junniy téere yoo xam ne ci benn maktab da nga koy téléchargé. Moo tax suñ classe gi ñaata téere lañ am yoo xam ne liiraguñu ko. Xanaa boo soxlaa masala sangam jàpp ni moom bëgg xam lu mu ci wax nga yër ko. Kon tey la téere gën a bari, tey jii la jàng gën a yomb, tey jii la aalimun taqi yi gën a jafe, boroom xam-xam bu ragal Yàlla, xam-xamul axiratu wa dunya. Xam-xam bii nga xam ne nag mooy lijjanti suñu àdduna, moom li ñuy tuddee ci nga mën a jaar ba am développement ci wàllu pàcc, ci wàllu napp, ci wàllu nangam yépp. Xam-xam boobu fa tabarakallah. Waaye nag xam-xam bi tax Yàlla laa yónni ab yonent jox ko téere, xam-xam boobu nag ku ne gis na ni fi ñu toll nii, alislaam la waxan day am na. Imaam buy taxaw ci jàkka, ci minbar, di parparloo, te alayhi salaam waxal ni laysa minna man taazaba, bokkul ci nun de. Xam naa ñu ni kan mu ne mooy kuy parparloo. Gis nga ko, ñaata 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 ci nun ñoo koy def. Jàng ba xam, ñëpp xam na sam njàng vraiment, macha Allah, diplôme yi nga am te yaa ngi koy wone. Am na ñu bari ñoo jàngal sa xam-xam ñu ciy gindikoo, waaye parparloo jot na ci yow ngay parparloo ci côté politique ak ci côté mazhab bi nga féete wala tarixa bi nga féete nga di ci parparloo, wala ci giir gi nga bokk, askanu alpulaar laa bokk, wala séeréer, wala olof laa, wala joolaa laa, wala naar laa, kii ajam la, ngay gën a lente. Te Alxuraan xaraamal loolu, laa fadla lil arabiyin, xadis boobu jàng nga ko. Kon kay Raf'ul ilmi wa intisaarul jahli, boo lambee daj, boo xoolee gis ko, boo banamti ko mu xeeñ la, boo digloo dégg ko. Waaw, xam-xam moom mi ngi dem de, mi ngi dem de. Mbokk yi, dinañ joxe firnde bu baax te li mbokk mi noonu noo ngi ci vacances yi te dégguñ ñu wax ci. Waaw, xam nga vacances yi moom, ñun ñii Yàlla jox nu dongo yi nga xam ne ñoo yore ñi toll ci jàng alxuraan ak xam-xam. Jamono yii daara yi ñu ci bari bër nañu, weer la ñuy bër. Ah, nun nag dañoo faf bu ñu bëree, bu Tabaski desee fukk semaine rek, dañuy bàyyi Tamxarit ba ci suba ga nag ñu soog a ñëw. Ndax xool nañ diggante buñ ne bu weeru Tamxarit feeñee nañu ñëw, ñu bari duñu ñëw. Waajur yu bari dañuy bëgg ñu bàyyi leen seen doom bañ Tamxarit soog a ñëw, ñu mujj fekk leen ci alakul xaalin. Waaw, waaw, mbaa waajur yi ñi sant Jeng, mbaa xam nañ ni kër yi ñu luyee di ci jàngale, mu tudd internat wala daara wala école wala franco arabe, ba xam ngeen ni weer wi dañ koy fay kër googu. Jàngalekat yi nga xam ni yaa leen engagé jël leen, 12 weer yëpp da nga leen di fay, même weer wi da nga leen di fay. Kon fere yooyu dina tax bu mboojeen yëpp téye seen alal weer wii joxewuñ lépp wala joxe genn wàll ga, daara ji dina am muskila, dina am problème. Loolu nag ñaare yow sëriñ daara bi, bu nit di indi doomam, da ngay waxanteeg moom sarti daara ji, waaye doo bàyyi nag ba weeru bër ñëw, weer wa dee nga téléphoné ko. Ah, bu sante Faal te bëgg xaalis, di ngeen juyoo yéen ñaar. Loolu nag bu ko ne amee loo somp rek jombul. Ginnaaw fere yi ci weer wi dina wàññeeku, ndax dund bi gone yi doon dund dina am lu ci wàññeeku, waaye location yaak yooyu yëpp moom ba léegi dara lu ci wàññeeku ala kulli xaalin. Bëgg lu ne xale, lu tax na ngeen di bàyyi xale yi ñuy dem géej? Mbokk yi, saa yu vacances jàllee, nangami nangami xale, te doo ci dégg mag de, ñoom ñoo doon sangu ji lab ñaata. Ñun ñii fii nu nekk di wax ak yéen nii, am na bis yoo xam ne bu nu yéegee ci kaw étage bi di seen géej, tàkkusaan bu jotee am na ñuy romb sa buntu kër jóge géej, jéggi poste Thiaroye bi, dugg Ginnaaw Raay jëm Pikine. Ay vague yi vague yi mbooloo mbooloo lay doon. Gis naa ko gis nag, waaye ba ma ko daa contrôler daa naa ko gis aw tàngoor bu jotee. Waaw, loolu nag te am na xale yoo xam ne jige guñ jige géej tax na seen waajur bàyyi leen ñuy teel a dem géej. Waaye daal di diglu léeg-léeg météo, di xool géej gi, am na bis yoo xay waxtu yoo xam ne nga téye sa doom mu bañ caa dem, doonte mere na la, moo gën nga bàyyi ko mu dem ci. Vacances yépp bu ci benn bakkan rotoon sax metti na, waxuma laa nag noonu lii rot ci ay bakkan bu vacances jotee. Ah, mbokk yi, kon yow sëriñ, yow yaay ji wala baay bi wala yow mi yor sunu dongo bii, ngir Yàlla bul ko bàyyi, moom xale la muy dem ci géej gi. Leneen mën nga ko jéem a neexal, waaye bul ko bàyyi, waaye bëgg lu ko neex rek. Am naa sama sët boo xam ni woo naa yaay ji ñu ko, ah, yow kat nee nañ ma nangam ak ki nangam. Du kenn, du ñaar, du ñett nag. Waaw, ndax xale buñ la soret léeg-léeg day jaadu sax ñenn ñi nga di leen nemmiku, ndax xamal nga ci ñoom nañu mel. Xale foog mu def yëfu xale, ñi ëpp ci ñoom bokk. Waaw, su ko defee muy nafar, muy nafar. Gis nga révision moom, ku bëgg a xam fokk booy jàng da ngay nafar, booy jàng da ngay wattu li ngay jàng, mooy da nga koy mokkal. Français woo, anglais woo, alxuraan woo, boo bëggee am xam-xam, li ngay jàng rek dee ko mokkal. Bu njëkk di loolu aman, bu njëkk sax téere bu ñu la koy jàngal, bala ngaa ñëw yow fexeel fexeel mokkal bayit yi ba noppi rek, Prix mi dese la. Boo gisee ñu naa daara sàngam de, ka fa doon jàngale maqaama, ka doon jàngale risaala, ka doon jàngale xalil, booy jël bind la naa foo yaman, nga ne ko maa ngi yaman ci buntu nikaax, mu daal di tàmbali. Ba nga ni doy na, mu ni keneen foo yaman, da koo mokkal, da koo mokkal. Léegi nag loolu amatul, loolu amatul. Kon mbokk yi, vacances daal lu muy neex neex te fi toll nii xale yi, bu tamxarit di ñëw da leen di bett lool, da leen di bett. Bi ñu waajee bay dem daara ju ma dem di waxtaan ak xale yi, xale yi moom génn daara ji rek rek lañ gis, bëggatuñu fi benn bis, donte daara ja mu dàq seen kër rek, waaye génn daara ji rek lañ gis. Ala kulli xaalin loolu moo ñëpp jaar nañ ci. Kon ku ci tolloo da ngay comprendre sa doom ñu da caa toll. Waaw. Kon yëkkati xam-xam nag ñëw na démb ci aaya yi doon wax ñiy jubal ñu tuuti lañu, ñi sant Yàlla ñu tuuti lañu, ñi weddi ñooy gën a bari, tegtal yàgg yépp. Gis ko am ci sax ñoo xëy dañuy réeral nit ci. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Gis nga ko. Wa ma amana maahum illa qalilun, ak illa alladina amanu wa amilu salihaati wa qalilum ma hum wa qalilum min ibadiya shakur. Waaye te pourtant inna diina inda Allahi al islam. Kii kon fa yaa ayyuha al abdu taallam arkaana diinaka li anna al ilma biha fardun ayni ala kulli muslim wa muslima. Te ruknul awal ba ci lislaam mooy tawxiid, te mooy maanaam lan mooy laa ilaha illa Allah, ak lan mooy ay muqtadayaatiha, waaw, ak lan mooy nawaaqidu tawxiid ak charte ya. Mbokk yi ci Yàlla, dimbali nu dimbali sa bopp, julit gi nga doon nga confirmer ko. Waaye waxuma la sax bokk ci ñi toppul Yàlla, waaye ñii réere laate, loolu musiba la, te Alxuraan mi ngi nii wax na ko. Waaw, waaw. Wa in tuti akthara man fil ardi, boo toppee ñi ëpp ci nit ñi nga xam ne yudilluuka, dañ lay sànk de, an sabilillahi, mooy loola yoon wii saa borom bëgg nga jaar ci, nga jàdd ko. Te ñu néew ci ñoom ñooy gëm de. Wa ma amana maahum ila xalilun. Ci ndeke kon majorité bi du ñu am iman billah. Waaw, yow mii bu am sens nag tudd mu'min di julit, doo gën a nag confirmer sa njulit gi, bokkal ci ilal lazina amanu wa amilu saalihaati, ñiy jëf-jëf ju baax ginnaaw bu ñu gëmee. Waaye wa xalilun maa hum, waaye ñu néew lay doon ci ñoom. Fexeel ba bokk ñi sant Yàlla te duñ weddi xewal. Wa qalilun min ibadiya shakur, ñu néew ci sama jaam ñi ñooy def effort, nga xam ne ñu ngi sant. Gis nga ko. Waaw. Te diine fa sunu boroom lislaam lay tudd. Mooy jan, ndax diine yi am ay téere yépp la. Diine ji mooy ba ñu yónnee sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam ca 500, ca année biñ ko yónnee, mu tolloog amul fiil 570 bu ma juumul ci miladiya, juddu yonte Yàlla Isa ak biñ ko yónni ba léegi. Inna diina inda Allahi al islaamu, diine moom lislaam lay tudd, mu soog a doon diine. Jeneen diine joo jël rek wala balatul. Waaw. Te bu ñu ko xoolee ak sariyat bi muy majorité bi, wéraluñu tawxiid ci sunu boroom, seen ngëm Yàlla dëgërul ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko. Kon moo tax ñuy wax jaam bi xam loolu ponki lislaam yii, ndax da cee am xam-xam boo xam ni mënoo ko ñàkk xam, ndax fardu ayni la, mooy farata bu munta ñàkk. Fardu ayni bokkut ak fardu kifaaya. Fardu ayni ku ne, jullit bu ne yaa ko mën a defal sa bopp, kenn mënu la koo defal. Kan moo la mën a nelawal boo feebar? Ndax kenn mën na laa fajul nga daal di wér yow, moom mu faju nga wér.
Ak yu mel noonu, loolu mooy fardu ayn. Bokk la yi nga xam ni ñenn ñi bu ñu ko defee rek moom baax na, wàcc nañ ci des. Am nañ xam-xamu lu ñuy sangee néew, lu ñu koy suulee ak yu mel noonu. Ña ko réere xamuñu ko, mosuñu ko fekkee, amuñu bàkkaar, ndax am na ci seen moroom ci koñ bi yoo xam ne ñooy taxawee yooyu ala kulli xaal. Waaye julli jot nag nga dégg allahu akbar, ñenn ci waa koñ bi buñ jullee yóbbaale ñu ci des, déedéet, amul. Ndax bu kiif ñëwee ba ñenn ci waa koñ bi ndax mën nañoo lekk ñenn ñi regg, déedéet. Waaw, bu ki kon baatu laa ilaha illallah war nga koo dégg ba laaj yu ci laaj di nga ko mën a tontu réponse bu jub. Waaw, lan mooy mafhumu laa ilaha illallah bu la ko waxee war koo xam. Lan mooy ponki julli ak ay waajibaatam ak ay sunnanam ak li koy yàq. Waaw, lan moo tàqale ruknu ak alwaajib ak sunna? Mbokk yi, kon xam-xam bi yonent bi doon wax ni dañ koy yëkkati mooy xam-xam boobu, xam-xamu tawxiid, xam-xamu maandu, xam-xamu gëm Yàlla, xam-xamu digle lu baax ak tere lu bon. Nit koo xëy xam na ba noppi di jëfandikoo xam-xam bi. Waaye ñu àgg foo xam ne alayhi salaam lu mu waxal, daa waxal ni am na hadiis bu ñëw ba ca nu mu ko waxee ti ba ca atta isa lam yutrak aaliman ittaxasa nnaasu ruusan juala fa su'ilu faftaw bi xayri ilmin fa dallu wa adallu. Set réer ba pare di réeraale. Xam naa duñ ko mën a firi lu ci xaj, waxtu jot na, den ci tàmbalee bu subaa incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.